Bu ñu jëlee aussi ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak li ñu wax, dafa am benn liquide boo xamante ni dañ ko aspergé. Loolu noonu yëpp tey ba mu dem ba nekk foofu la ca clinique tëdd fa, ñuy wax que ne état de santé dafa critique. Est-ce que nekk na loo xamante ni lu wóor la, wala ban njeexital en tout cas la mën a am, surtout procès bi dañu ko renvoyé ba le 30?
Xam nga am, c'est pas la première fois ce qui se passe dans si lu ñuy def Ousmane Sonko, c'est pas la première fois. Tu vois que ni première bi defoon nañ ko toj otoom, amoon na beneen avocat bu gën a âgé avocat bi, il était dans la voiture. Mooy le première bi avant le 16 bi, am na bu ñu ko jëkkoon def. Avant Clédor amoon na beneen avocat bu mu àndaloon, kooku je pense am na 60, 80 et quelques. Turam lay fàtte. Ils ont fait la même chose. Léegi manipulation, xam nga kan moo koy def? Mooy état bi, gouvernement Macky Sall ñooy manipuler. Parce que dama la wax am procès de diffamation am, ñun suñuy fan guddagul quoi. Mais on a vu tout ici dans ce pays. Mais procès de diffamation ba ñoom loolu la ñu bëgg a gëmloo. Léegi ampleur bii ñu ko jox am, dama ne la Ousmane Sonko su ko neexoon tëdd këram defar ay zirigam di naan ne wuy jiw ma, teewul loi may na ko ko.
Mais procès de diffamation entre deux hommes politiques.
Mais du tey lay doog a am. Kan mooy homme politique?
Mame Mbaye Niang.
May Mame Mbaye Niang.
Ousmane Sonko.
Mame Mbaye Niang bu fekkoon incarné wul, nekkul ci gouvernement. Mais Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko du nawlem ci dara. Te Ousmane Sonko jotewul ak Mame Mbaye Niang dara. Mame Mbaye Niang alalu askan bi lañ ko jiiñ. Bu doon Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar bokkuñu terrain, moom Mame Mbaye Niang sekkuñu dara, du nawleem. Mais Mame Mbaye Niang c'est un brebis galeuse, maanaam dafa am moom amul vergogne. Parce que Mame Mbaye, ñun ñëpp xam nañ ni moom nangu nañ ne rapport am na, moom nangu na ni rapport épinglé na ko. Mais ñoom bañuñu fen, ñoom bañuñu fen, nit ñi di leen dégg, ñoom bañuñu wax lu dul dëgg. Am nañ waxante dëgg. Mame Mbaye Niang moo toog ñëpp di ko dégg, moom Maïmouna Ndour Faye la xaw ma su ma juumul. Mais le rapport existe. Ba mu mere ci l'actuel PM da ko cee mere woon. Teg ni moom moo fuiteel rapport bi. Mame Mbaye moo toogaat ne rapport bi amul. Mais léegi ñun, mais dama ne la, kan moo ñu mën a wax léegi y a une séparation des pouvoirs dans ce pays? Am kan moo ñu mën a wax ni tey justice Sénégal moom na boppam quoi, nekkul exécutif bi moo koy wax defal muy def, bàyyil muy bàyyi.
Mais Dans ce cas, est-ce que waruñoo génne rapport bi rek mu gën a yomb, wala boobaa aussi Sonko mën nañ ko jàpp pour recel de documents administratifs?
Xam nga, dama la bëgg a xamal ni la Mame Mbaye Niang li mu wax, Sonko bi muy wax ne Mame Mbaye Niang dañ ko épinglé, su ko leeroon ni su ko waxee Mame Mbaye Niang da koy porter plainte, du ko wax. Xam nga la moo tax? Parce que jàpp na ni Mame Mbaye Niang wax na ko lu raw loolu. Mame Mbaye Niang toog na télé, ñëpp di ko dégg, mu ne Sonko violeur la, moo violé Adji Sarr. Loolu lu ko gën a garaaw. Moom Mame Mbaye Niang toog na, waxuma sax Mame Mbaye Niang, El Hadj du Maître El Hadj daa day toog toute une conférence de presse, deru Sonko bi lu ne lañ ciy teg. Sonko daf leen ëpp élégance parce que daf la xam ne loolu champ politique la. Mu ngi mel ni rappeurs yi tey, mu ngi mel ni Dip, mu ngi mel ni Dip sànni Ngaaka benn pic, Ngaaka génn di porter plainte, Ngaaka fake lay doon bu boobaa. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee? Ma kii taxawaayu bu doon game la, est game la sax, maanaam si rab bi. Tey Mame Mbaye Niang taxawaayu fake la taxawee. Xam nga la moo tax? Parce que dañ ko woo ci pic, dañ ko ñëw ci champ politique bi. Parce que Ousmane Sonko gis na Mame Mbaye Niang di ko wax lu ko neex, di ko traité de tous les noms d'oiseaux. Te li tax ma ko koy traité, parce que c'est la politique. Politique bi moo tax Mame Mbaye Niang di ko wax loolu. Sonko su ko ne woon nekk administration, Mame Mbaye Niang du ko wax loolu. Parce que duñ ko sekk. Mais dafa ñëw ci champ politique bi, moo tax day gérer, day xam ne comme moom mooy politique, du ñàkk ñu tilimal deram. Moo tax Sonko ci yooyu musu cee porter plainte nit. Xam na ni sax bu ci porter plainte du am suite, parce que on n'a pas dans un état bi nga xam ne moom moom boppam. Mais Mame Mbaye Niang tey bu doon ci game rapport lañ nekk, feeg lay taxawee, parce que dañ ko sànni pic, te moom yàgg na sànni nit pic, wax na lu nekk Sonko, Sonko faale wu ko. Mais dañu amul lu ñu jàpp, lu ñu téye, lu ñu inculpé Sonko. Te yaa ngi may wax ni ma Sonko bu génnoo rapport bi dañ koy def recel de document administratif lañ koy tàppel, te bu boobaa mooy gën a garaaw sax. Kon Mame Mbaye Niang xam na ni munul intimider Sonko si lii. Sa Mame Mbaye Niang xam na ni Sénégal gépp yor nañ rapport bi, xam na ni Sénégal gépp xam nañ ni le rapport existe. Li gën a metti mooy Mame Mbaye, xam nga bu doon dafa honnête, danaan damay dem ci yoon ba yoon setal ma, ma daw ma ñëw attaqué képp ku ma musoon sosal.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Alors
maanaam bu ñu nekkoon si réew yoon, yoon danaan ko non, yow mënagoo attaqué kenn ci diffamation, parce que ñun xamuñu ndax moom loolu dëgg la. Da ngay ñëw fii ci yoon parce que tu as été interpellé.
Da nga gis
yoon setal la ba pare, bu la yoon setalee, su boobaa nag nga soog a attaqué képp ku la musoon taqal.
D'accord, da nga bokk kon ci ñi yaakaar ne que ni moo xam procureur wala justice bu Sénégal dafa doon profité en tout cas ci plainte bi ngir leeral affaire Prodac ak li nga xamante ni moo ca laxasu.
On parle de 29 milliards, mon frère. Le 29 milliards des Sénégalais. Man xam naa benn mbër boo xamante ne si projet Prodac bi bokkoon na si. Man maay wax ak yow bàyyi. Nee na yóbbu nañ ma sama dëkk.
Ma wan ma ne ay suuf. Nee na est-ce que sax sama waa dëkk duñ jaakaar dañ maa jox moo ne mi ma coob ko, parce que Serigne Touba, parce que projet bi mbër yeeg ñëpp ci lañ bokkoon, parce que dañ ne woon ay jeunes lañ. Dañuy dellu ci àll bi. Mu dëkk fii, nee na yóbbu nañ ma man mii ay sama dëkk, ma wan leen ay suuf. Ba léegi ba sànq ñu dóor moonin bi. Léegi moom am na ñu jàpp ni moom sax dafa bokk ci ñu dóor moonin bi. Kon li ñu lay wax dafa am. Ñun fi lañ dëkk, Sénégal yaatuwul yaatu boobu.
D'accord.
Mame Mbaye Niang dafa dóor suñu moonin.
Comme mbir Nañu xaar renvoi.
Léegi comme dafa dóor suñu moonin. Waaw, comme moom dafa dóor suñu moonin. Comme moom dafa dóor suñu moonin, moom dañ ne dafa dóor suñu moonin. Moom lan la waroon def? Fexe xam ne ma dóoruma seen moonin ba pare nag soo ko topp ñi kat. Mais ki ci bind livre nag.
D'accord, loolu buñ ko toppee duñu génn ci dossier boobu, ndax amaat na beneen mbir moo xamante ne aussi bëgg naa aussi ñu waxtaanee ko. Dame Mbodj tey mu ngi def ab conférence de presse di xamle li nga xamante ni moom la dund koroog bi mu jógee émission bu mu doon def foofu la ca TFM di ñibbi, otoom lañ ci tiré ay sept balles réelles. Donc moom la ñu tiré ci oto bi. Dem na sax ba wax que ni donc tentative d'assassinat mu nekk loo xamante ni bu ñu koy dégg Sénégal, d'habitude ci ay film la ñu ko daan gis, mais bu ñu koy dégg ay nit di koy wax que ni ñoom moom la ñu dund muy amee fii ci Sénégal. Loolu la dafay fekk si dafa mel ni rek li ñu doon wax muy injustice ak aussi li nga xamante ne moom mooy ñàkk sécurité bi nga xamante ne ñenn ci ay porteurs de voix, moo xam journaliste, moo xam ñeneen ñoo xamante ne dañuy yëkkati seen ay kàddu di ci wax, seen dund ci boppam dafa nekk en danger.
Maanaam li am si nguuru Macky Sall dafa nekk gàcce am musul am si dans l'histoire du pays. Man boobu fekkeewu ma ko wala dégguma ko. Amuñu élégance. Ci nguuru Macky Sall nga gis ku taxaw. Ci nguuru Macky Sall nga gis ku taxaw Assemblée nationale en tant que député, mu ne Sénégalais bu fi lappi-lappi dañ lay jàpp, takk la ba nga dëgër, sànni la biir géej. En tant que député bu bokk ci Alliance pour la République wala Benno Bokk Yaakaar, yëguloo loolu. Te boobu bi mu koy wax, Antoine Diome, le ministre de l'Intérieur, mu ngi toog, ne ko: "Antoine, fii ku fi nekk di lappi-lappi dañ lay takk ba nga dëgër, sànni biir géej, du mujj fenn." Ki nga xam ne la paix intérieure moom lañ jox police pour mu gérer la paix intérieure, muy Antoine Diome. Moom la un député di ko conseiller loolu. Kon ci logique boobu lañ nekk. Nga gis Pape Malick Ndour génn taxaw fii cité kër góor gi ne di Ousmane Sonko da ngay fekk këram ligoté ko. Xam nga luy ligoté?
Takk ba mu dëgër.
Nga dégg Ahmed Suzanne Camara mu ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Nga gis Taal Ngol-Ngol toog ne Ousmane Sonko rey ko mooy may réew mi jàmm, nañ ko rey. Barki dem nga gis ku taxaw ak Pape Malick Ndour en tant que ministre de la République ne Ousmane Sonko dañ koy fekk këram, taal këram. Léegi nag dañ nekkoon si ay wax, ils sont passés à l'acte. Déggoo ma de, la violence, gouvernement bi moo koy incarné.
Sur le cas Dame Mbodj.
Waaw, ci loolu laay nekk nii. Dama ne la dañ nekkoon ci wax. Ñun ñi ñëpp dañuy jot ay menaces de mort, muy man, muy kenn, man mi.
Yow da nga koy dund.
Waaw. Mais man moom bañu maa dee, man am man moom bañu maa gaañu.
Dañ ci ñamal tuuti.
Waaw, moom laa man dama ne barki maam Cheikh Ibrahima Fall Barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
yu jóge fan?
Man am na ku ma envoyé message, li mu bind maanaam kii bi, logo bi mu def
Photo.
Profil bi mu def profil am, gendarmerie nationale lañ ci bind. Mu menacé ma de mort.
Ah bon?
Mais xam nga ku ragal mooy menacé. Xam nga ñun ñoom dañoo war a xam ne ñun li ñuy def ragaluñ ko. Xam nga man maa ngi nii toog, tout le monde xam na fu ma dëkk, maa ngi nii nëbbatuwuma, tafuma sama kanam, maa ngi toog di wax li ma gëm. Waaye léegi kooku boo ko dee menacé, yaa ngi koy yàq, parce que kooku moom xam na moom ñeme moo tax gëm li muy def, moo tax mu génn di wax sur la place publique li mu gëm. Yow mi koy menacé, da ngaa làqatu ci ginnaaw téléphone di ko menacé. Léegi yow nan nga nekkee tapette bëgg a napp jàmbaar koo xam ne dafa affiché? Il faut yaa ngi dégg am fu may waxee. Yow ragal moo tax nga làqatu ci ginnaaw téléphone di menacé. Ragal moo tax nga nekk sa ginnaaw téléphone di wax. Boo ñemee dëgg-dëgg da ngay génn.
Mais menaces yooyu, est-ce que mënuñ ko traduire en acte comme te ni mu nekkee le cas?
Waaw, moom laa dama ne man bañu maa faatu am. Mais ku may ñëw di rey si na nga pare.
Mais est-ce normal dans une démocratie? Est-ce que lu jaadu la wala lu normal?
Yow da nga jàpp ne yow ñu ngi si démocratie nii.
Non, on est dans un pays démocratique. Sénégal du démocratie.
Démocratie par de nom. Mais xoolal li appliqué wu. Parce que tey nit ki melul ni muy waxee, ni muy jëfee la mel am. Réew mii kay nekk na meneen réew bu dul réew démocratie. Macky Sall la traduit. Lii nekkatul ndumbelaan la. Ndumbelaan la parce que amoo moo tax. Mais ban scandale nga fi déggul? Ana Fulbert Sambou ak Didier? Dañoo waxati seen wax. Est-ce que dans un pays normal, des gens qui ont servi l'armée, tey ñu jékki-jékki ñu ne ils sont disparus, ñu jékki-jékki ñu ne kenn ki dee na ba pare, balaa may dee ñu naan Sénégal dafa am Dañu mën enquête. Police Sénégal dañu aay. Police Sénégal, ku ñu traqué jàpp la. Mais des gendarmes ont disparu. Kenn ki dee, kenn ki ba tey gisu ko fu mu toll. Te nee nañ dañu aay. Nee na yeneen réew yi dañuy roy si suñu police ak suñu gendarmerie ndax seen xarañ. Léegi lan moo tax mënuñu ñoo wax dara ci ñiy faatu yàllaahu? Te Ahmed Suzanne Camara taxaw ne man xam naa dañ leen a rey. Ba tey il n'a pas été intimidé. Loolu mooy raam ba ci Dame Mbodj mi. Te képp koo xamante ni nii tey yaa ngi bëgg a rey nit, man bañuma ku ma rey, man moom nice. Buñ foogee ni ñun dañoo bàyyi suñu jëmm yi nii quoi, ku ñëw jaar sàkk ci quoi. Anyway, ñun ay banlieusards lañ, ci town bi lañ dëkk, du ñu bàyyee kenn suñu bopp. Kum neex nag, lépp lu la sa fit may wala lépp lu la sa intérêt yi nga am si nguur gi may la ko ba nga ne da nga ñuy jéem a faat, yaakaar ne boo ñu faatee day jeex. Xam nga kay ñàkk muus weesuwul. Xanaa xam nga même Ousmane Sonko mi, buñ ko faatoon, dañuy yee lu gën a garaaw leneen lu gën a garaaw Ousmane Sonko. Xanaa xamoo loolu? Dame Mbodj mii ñuy jéem a éliminer, Dame Mbodj mettiwul, tàngul. Am na boo yu ko gën a capable, yu ko gën a tàng, yoo xam ne moom li muy sóoraale pour wax ko sax, ñooñu duñ ko sóoraale. Buñ fi dindee ñu baax ñi wala ñi nga xam ne ñu ngi intellectuellement ñoo ngi xaw a wax waxu nit, rey leen, éliminer leen, mais dañuy laisser le champ, la nature a horreur du vide. Dañuy bàyyi ak nature bi. Sama genre yi nga xamante ne ñun moom waxu ñun moom, ça passe ou ça casse lay doon. Gis nga nit ki da ngay moytu ay ginnaaw ay ngalawal ba daanu ci ay ginnaaw kër. Loolu moo nar a dar nguur gi. Gis nga Ousmane Sonko, jàmmam dafa maintenir ci jàmmu Sénégal. Dame Mbodj mii tey, wallahi munuñ ci dundam daara su fekkee Yàlla parewul pour mu dem. Mais nit bu gëmul Yàlla dafay yaakaar ni lépp lu koy déranger mën na ci dara. Mais dafa am loo xam ni Yàlla la. Yàlla du xola am dama bëgg nga boole ma, dafa am importance. Yàlla du bind ci 30 rey ci 15.
Loolu dëgg la.
Kenn ku yaakaar ni mën nga ci bakkanu doomu aadama yi dara, wéruloo. Te nañu xam ni bakkanu doomu aadama yi teguñu ko ci xottu gerte. Ñun nekkul dañoo ñëw toog fii rek di wax, bàyyi noonu suñu jëmm yi, bàyyi noonu ay nit. Maa tamit ñoom lu ñu yaakaar bokk ba yaakaar ni mën nañu ci ñun dara, wallahi ñu ngi nax seen bopp, ndax lu gën a garaaw moo nekk suñu ginnaaw toog. Te képp koo xamul, maanaam ndox moo fekkeewul ba muy taa am, bu ñuy xuus bul jiitu.
D'accord, mais ni ma la déggee.
Gis nga booy bi li ko dal.
Ni ma la déggee.
Waaw, dama la bëgg a xam, gis nga booy bi li ko dal. Rey nañ ko, mais day perte. Keneen ku fi nekk ci town bii, nit di wax lu la arrangé wul, nga foog ni jëlee bakkanam wala noot ko wala toroxal ko mooy tax nga am jàmm. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, lu mu la jaral na la jaral suñu jëmm yi, jaral nañu lu ko raw.
Mais Kona, ni ma la déggee.